Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.
Maaleykum wa rahmatullah. Mbargou Gningue, technicien supérieur en biologie, nekk syndicat bii di SATSUS. Tey sunu ndaje bi, li ko waral mooy fësal sunu naqar jëmee si bâtiment bi ñu taxaw tey, ñu tuddee ko bâtiment R+5 FONSIS. Bâtiment bi ñi ngi ko fi tàmbali woon depuis 2000. Boobu léegi am na ñeenti, 2019 plutôt, boobu léegi am na 5 at. Ba ñuy samp bâtiment bi di ko def, di ko tàmbalee tabax, hôpital bii ñu tuddee Cheikhul Khadim, fekk boobu hôpital ba defaguñu woon sax pose première pierre bi. Hôpital boobu pare na tey ba ñu tàmbali say liggéey. Ñun suñu bâtiment bi, avril 2024 bi ñëwoon, ministre bi ñëwoon na inauguré. Janvier plutôt 2024, ministre bi ñëwoon na inauguré. Mais jusque là, inauguré, après inauguration ba ñii ñuy wax, mënuñoo livrer bâtiment bi pour ñu liggéey si. Te li tax ñu yàkkamti ko mooy fi nga xamante ni fa la ñuy liggéeyee jamono yi, muy bâtiment central bi. Bâtiment boobu, ñoom waa ministère, ñoom waa FONGIP ak techniciens yi wax nañ ne bâtiment boobu wóoratul. Ba li koy firndeel sax mooy am na côté boo xamante ni si dal bi màbb na jamono yi passé. Kon nga xam ne kon nekk di liggéey si bâtiment boobu wóoratul. Service yi nga xamante ni ñooy quartier opératoire bi, maternité, soo duggee maternité tey da ngay ruus ndax ni ñuy dajalee maladie foofu ñu fay buux buuxloo. Loolu dafa ruslu si hôpital de niveau 3 bu tudd hôpital Matlaboul Fawzeyni. Te à côté am na bâtiment R+5 bu pare, ñu ba ñu te ticc na duñu ko livrer. Te suñ ko livrer, am na plusieurs services yi nga xamante ni war nañ fa dem: maternité, chirurgie, réanimation, pédiatrie, j'en passe. Il y a plus de cinq services yu war a dem ci bâtiment boobu. Loolu suñ ko defee ak plateau technique bi, dinañu vraiment dimbale population Touba ak environnement, parce que Touba nekkul Touba rek fii faju. Dañuy jógee ba Kaolack, dañuy jógee ba Louga, dañuy jógee ba Linguère. Donc foofu ñoom ñëpp dañuy faju fii. Pour ñoom ñu mën leen topp normalement, faj leen comme ni mu waree, il faut ñu livrer ñu bâtiment bi. Jot na pour ñu livrer ko. Suñ ko livrer wul nag, lépp lu xew ci bâtiment central bii ñu nekk, nga xamante ni mi ngi menacé du jour au lendemain daanu suñu kaw, lépp lu xew, on a averti, on avait averti, on a averti. Ñoom la directrice FONSIS bi ñëwoon pour la directrice des travaux ñëw na fii, joxoon ñu kàddoom ne dinañ ko livrer avant màggal. Màggal nañ, livrer wuñ ko. Gàmmu nañu, livrer wuñ ko. Muñ nañ ba suñu muñukaay jeex. Moo tax tey ñu génn wax ak askan wi pour ñu xam ne hôpital bii kat soxla nañu bâtiment bi ñu taxaw tey, ndax pare na, amul lenn lu ko téye pour ñu mën ko livrer, ñu mën see faj askan wi. Waaw, loolu na ko ñëpp déggandoo te xamee ko noonu. En tout cas, su fekkee defuñu ko, am na yeneen plan d'action yu ñuy tëral yu nekk suñu kanam, dem ba si arrêt opération yi ñuy def si biir bloc central boobu. Te su boobaa musiba lay doon. Waaw, su boobaa musiba lay doon. Bala ñuy yegg foofu nag, bala ñu fay yegg, na autorité yi, ministère de la santé, waa FONSIS, autorité locale yi vraiment jël seeni responsabilité, mën ñoo livrer ce bâtiment là. Wasalaam.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.